حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولا شبيه له، ولا نظير له، ولا ند له، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي الذي جاءنا بالآيات والحكم، البشير النذير، سيد الكونين والثقلين والفريقين من العرب والعجم، نبينا الآمر الناهي، فلا أحد أبر في القول لا منه ولا نعم، هو الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانه في علم ولا كرم، صلى الله عليه وسلم. أصلي وأسلم على هذا النبي الأمي وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Mbokk jullit ñi, gannaaw bu ñu sant Yàlla ci li neex ak ci li naqari. Yàlla nee na bu neexee sant leen ma. Mu ne lu mu neex neex bul sant sa nijaay de, wala sa papa de, wala sëriñ bi, déedéet. Mu ne yooyu après la. Yàlla nee na bu neexee sant ma, waaye nag bu naqaree bu ko teg kenn. Wala tawxiid bi la Yàlla di jàng, bu ko teg kenn, du sëriñ bi, mënu ci yow dara boo d'accord ak sa borom. Yàlla nee na bu neexee sant ma, mais aussi bu naqaree sant ma. Nee na man maay taxaw jalaal ak jamaal, weex ak ñuul, guddi ak bëccëg, góor ak jigéen. Nee na man maa ko bindee noonu. Lu ma bindee nii rek am na lu ma bindee nii. Mu ne nag wa tilka al ayyaamu nudaawiluhaa bayna nnaasi. Nee na nag bés yi nag dama koy wërale, tey yow, ëllëg sa morom. Te yaa amee signature bi, ëllëg kee moo amee signature bi. Yàlla mu ne maa ko bëggee noonu. Loo ñaan ñaan danañ jël signature bi ci sa loxo. Loo foor foor, bés dana ñëw yaa ngi doon dund ngay dee, dund ak dee. Yàlla mu ne yooyu bëgguma ngeen sikki sàkk ci man la.
Ordonnance boo xam ne nii dana tax nit ko du dee, indi ko, indi ko. Yàlla ne noonu: maay dundal, maay deyal, maay amal, maay ñàkkal, maay wërsëgal, maay def ñi ñu am, ñi ñàkk. Yàlla mu ne dama bëgg doomu aadama bi àgg ci xam-xam ne dëgg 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 man maay def. Yàlla ne bokk na ci li tax moo yonent bi salaam waare pour nit ñi am iman bu wér ne décision bi man Yàlla la. Ne na lii bu amee rek problème yi jeex. Tant que nit ki yeggu ci niveau xam ne dogal yi li ci ne ak li naqari ci Yàlla lay jógee, du dem ci problème, du dem ci problème mukk. Ci li ñu dëkk, sama jabar ma ko def, sama nijaay ma ko def, président bee ma ko def, ministre bee ma ko def, monsieur le maire bee ma ko def. Yàlla nee na lu fekk yaa ngi gisee bët yooyu gisagoo. Il faut ñu àgg ci ñu gëm ne alqada wal qadar, alqada wal qadar ci Yàlla rek lay jógee. Boo yeggee foofu nag dootoo yedd doomu aadama yi. Li Yàlla jaarale seen loxo, da naan Yàlla jaarale ko seen loxo rek, mais Yàlla la soob. Pourtant waa ji lim la may Yàlla la neex de. Teraanga bi nga jëlee ci nit ki, Yàlla ne bala ngaa sant nit ki, sant ma man. Moo tax Baay Ñas wax na ci téere bi ne la: laa tatlubu al izza lada al xalqi bila taazzuzi inda al maliki laa wala. Mu ne waxtu woo ñëwee di sàkku teraanga ci nit ki rek, gëm ne moom ci teraanga bi ci moom la nekk rek, yaa ngi bàkkaar. Mu ne nag il faut nga jiital dëgër laay ne maa ngi dem, waaye nag ci Yàlla rek laa ko yaakaar. Gannaaw Yàlla yonent bi lu ci topp baax na, waaye rek ne nit ki rek rek la. Nee na kooku bokkaale gën a koo rek. Ñuy seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu ci dëgg lu dul Yàlla. Ñuy seede ne yonent Yàlla woon sallallahu alayhi wasallam Yàllaa ko yónni, waaye yónni ak yërmaane, yónni ak yërmaane, yónni ak xéewal, yónni pour lan? Li yuxrijahum mina zulumaati ila nuur. Li yuxrijahum, yonent bi Yàlla daf ko yónni pour lan? Pour mu génne ñu ci lëndëm, yóbbu ñu ci leer. Lëndëm mi lan? Lëndëm mi ñàkk, lëndëm mi feebar, lëndëm mi weddi Yàlla, lëndëm mi bokkaale, lëndëm bi nga xam ne moo tasaaroo woon ci àdduna bi. Yàlla na ko ñëwal nag yow yonent bi nga effacé lëndëm bi. Gannaaw bi moo yónnee ay prophètes yu bëree bëri, def na nañ ca man, waaye matut, parce que seen mission bu matoon rek yonent bi du ñëw. Waaye Yàlla mu ne ñooñu dama leen doon emele, mais yow emele wu ma la, ñëwal yow pour ñëpp, pour fépp. Yàlla am na yére boo xam ne yonent bi rek la ko solal. Bu ñu waxee mooy ban? Mooy wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Benn yonent bi solo ko. Yow laa yónni pour àdduna bi, tout le monde, waxal ak nit ñi, waxal ak jinne yi, waxal ak ñëpp. Jàng nañ qul uxiya ilayya annahu istama'a nafarun min al jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Kon jinne yi gëm nañ. Fa amanna bihi, dégg nañ alquran joo xam ne wax ju baax la, bu sérieux la. Fa amanna bihi, jinne yi ne leen gëm nañ. Yàlla ne ko ñëwal ñëw, ma yónni la ci nit ak jinne, ku weex ak ku ñuul, ku gudd ak ku gàtt, buur ak ku dul buur. Yow yaay wax ak ñëpp, yaay wax ak waa Sénégal, yaay wax ak waa Gambie, yaay wax ak waa Égypte, yaay wax ak waa Saudiya, yaay wax ak Asie, Europe, ñëpp yaay wax ak ñoom. Waaye nag sa yërmaane gi waxuma ne jullit ñi kese de. Mu ne ko wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Pour ñu jàng xam yonent bi sa lim ñëwee lan la. Wa maa arsalnaaka illa rahmatan. Gis nga Yàlla nee na yonent bi yónniwu ma la kese kese ci ñi gëm sa yërmaane, non, waaye bépp boo xam ne doomu aadama rek lu ma bind rek bëgg naa sa yërmaane feeñ ci. Ana yërmaane boobu ñu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Ana yërmaane boobu ñu doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di la wax ne la am na loo xam ne ci suñu luwaa bi al foog mooy numéro un, su yàqoo rek yàq yëpp yàqu na. Nga ne ko boon, mu ne taqullah yaa ayyuhan naasu ittaqullah xaqa taqwa wa raqibuhu muraqabata man yaalamu annahu taala yasmau wa yara. Nee na bëgg naa ci yéen koo xam ne dafay ragal Yàlla di ko foglu, tam xam ne Yàlla moomu samiu la, basiru la. Ah, tëj leen néeg bi rek. Yàlla nee na non, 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 maa ngi gis ba tey. Waxal ndànk ba tey. Yàlla nee na maa ngi dégg. Ki noppi sax Yàlla nee na xam naa secret. Yàlla mu sirra wa axfa. Mu ne ki wax dégg naa li mu wax, waaye ki noppi xam naa secret. Wallahi lazim.
Yàlla ne ki wax ci xol, wax ci xol am na. Léegi-léeg nga xool nit rek, li nga ko yéene sa xol, Yàlla ne pourtant xam naa ko de. Décision bi nga jël sa xol xam naa ko. Moo tax Yàlla xutba bi dana yasma'u wa yaraa, wax bu gaaw nag bàyyi ko xel. Yàlla nee na bu leen yaakaar ne li ngeen di wax nii rek noonu, décision yi ngeen jël seen xol, Yàlla nee na xam naa ko te danaa leen ko fay. Waalamu anna xayra ma taqarrabtum ila Allahi taala adaa'ul mafrudaat. Li gën ci ku bëgg a jege Yàlla mooy waxtu julli juróom, adaa'ul mafrudaat, def farata yi. Ñu bëri xamuñ farata ak sunna. Léegi nag nga bàyyee farata di def loo xam ne du farata. Moo tax xutba gi ne la li gën ci li nga war a jegee Yàlla mooy farata yi, yi nga xam ne obligatoire da nga koy def ba pare soo def sunna yi, ci jaamu Yàlla ak ci leneen lu du jaamu Yàlla. Xam nga am na loo xam ne mooy farata, waaye daf bokk ci ñàkk am xel wala ñàkk yeewute, nga gis ne lii mooy priorité, moo gën, mooy numéro 1, nga bàyyi ko fu nekk ci numéro 2. Sénégal fi ne seen numéro 1 mooy lan? Mooy nit ñi luñ lekk rek, nit ñi xiif nañ, sonn nañ. Fi ñu ne ku bëgg dimbali nit ñi, wax passé nañ ko de, soxlatuñ ay wax. Maanaam jafe-jafe nit ñi, jafe-jafe nit ñi, fexe ba nit ñi suur. Parce que yonent bi salaam ne na kaadal faqru an yakuna kufran, nee na nit ñi dara weddi loowu leen lu may ñàkk. Pourtant yonent bi jàngale nag, nee na fexe leen ba nit ñi buñ ñàkk, parce que nit ñi buñ ñàkkee rek weddi, weddi leen, weddi Yàlla, weddi leen, weddi nit ñi. Nee na bëri nañu dugg ci erreur, ñàkk moo leen ci dugal, waaye ñu gore lañ sax. Nee na ñu baax lañ, seen baay ñu baax lañ woon, waaye ñàkk. Bëri nañu dugg ci ay erreur, ci ay mbir, du bon du dara, waaye ñàkk rek. Moo tax Islam ne la moytul, moytul nit ñi ñàkk. Ba pare mu ne bu nit ñi ñàkkee danger la ci ñi am, parce que dañ leen di song. Moo tax mu ne il faut ñu xam numéro 1 mooy lan. Numéro 1 mooy lan? Mooy nit ñi suur, dund bi baax, seen xel yi dal, parce que nit ñi bu ñu xiifee duñ mën a jàng, nit ñi bu ñu ñàkkee duñ mën a jàng. Ñu bëree bëri seen doom yi jàngatuñ parce que xale yi la ñuy dimbali ko ci liggéey bi. Boo riche doo mën a fay école, boo ñàkkee doo mën a fay école. Moo tax mu ne azzakiyu, ki am xel, boo jiitee nit ñi, li ngay njëkk a def mooy fexe ba nit ñi nekk à l'aise. Te lii baax na, projet yi baax na, discours yi baax na, waaye nañ xool nit ñi naka la ñuy def nit ñi bañ a ñàkk. Wa xayru wara'i tarkul muharramat. Ñu bëree bëri ñu ngi dëddu àdduna. Yàlla nee na xamu leen mooy dëddu àdduna bi gën mooy nga bàyyi yu xaraam yi. Dëddu àdduna du ay yére yu tilim wala ñàkk lekk lu baax, déedéet. Wa xayrul wara'i tarkul muharramat. Ki dëddu àdduna dëgg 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 dëgg, ki sànni àdduna dëgg dëgg dëgg, nekkut ki nga xam ne laalu neex neex yi de. Yàlla nee na neex neex yi pour yéen la, mais yi xaraam yi bàyyi ko. Soo bëggee dëddu àdduna, bu ñu waxee dëddu àdduna nag, waxoon du ma tabax kër gu baax, ankay ci la bokk. Yére bu baax, ankay ci la bokk. Dëddu àdduna mooy nga fexe ba moytu yu xaraam yi. Jabari jàmbur du ma ko laal, xaalis jàmbur du ma ko laal, waruma ko signé, du ma ko signé. Pourquoi du ma ko signé? Waruma ko signé. Wa xayru wara'i tarkul muharramat wa aakadul mafrudaati as-salawaatu al-xamsu al-waajibaat. Nee na farata yi nag yi ci gën a baax, gën koo feddali, mooy waxtu julli juróom. Ñu bëri julleetuñ ci waxtu. Boo gisee ñooñu nga xam ne buñ ñaanee rek Yàlla nangu ko, ñu naan diwa ko jur, non non, Yàlla leen du foofu de. Bu ñaanee rek Yàlla, ñu naan lii lay liggéey, non non. Yàlla nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaleen ne julli waxtu yu julli juróom ci wax day indi lijaaba, nangu ñaan. Ki nga xam ne bu waxtu julli jotee rek mu julli, kooku dafay dem ba am nangu ñaan. Su bindee lim bind day jàpp. Am na sëriñ tariya boo xam ne day toog di liggéey ba julli di ko raw, muy bind ñuy aajo yi di faju. Waaye kii dafa respecté waxtu julli juróom ci heure, Yàlla may ko lijaaba. Lijaaba mooy nangu ñaan. Dégg ñu naan diw dafa nangu ñaan, xalimaam dafa ñëw. Bu daa yonent bee ko jàngale de. Nee na kii julli waxtu julli juróom ci waxtu, nee na kooku Yàlla da koy may nangu ñaan. Bu ne yaa rabbi rek, malawul ala dégg, pay ba dégg, ñu nangu, ñu faj soxlaam. Waaye am na boo xam day fëgg fëgg ba duñ ko ubbil. Pourtant même sëru bi la de, Fatiha nga bind, mu bind Fatiha. Mais kii lañ gaa gaara nangu parce que dafa déglu li Islam wax. Nee na farata yi bi ci gën a feddali, bi nga xam ne Yàlla daf ci insister, mooy waxtu julli juróom ci waxtu. Xaafidu ala salawaati wa salaati wusta wa qumu lillahi qaanitin. Xam nga julli bu ci dara nekkutoon li Yàlla wax sax ne inna salaata tanhaa anil fahshaa wal munkari, wala zikrullahi akbar, ne julli dafay jaar sa diggante ak yu ñaaw yi. Inna salaata tanha day interdit, tanha mooy interdit, maanaam même boo ko bëggee doo ko mën.
Moo tax benn borom xam-xam mu ne man lam yanha salaatu anil fahshaai wal munkari fala salaata la. Képp koo xam ne yaa ngi julli te loo bëgg def ci lu bon rek def koo xam ne say julli baaxul. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Wallahi bu lu bon déparé sax du la fa fekk, parce que julli gi mooy mujj nekk sécurité, nekk ay mataar di la xàllal ci sa kanam, lu la war a déranger mu fàllu bala ngaa ñëw. Moo tax wa akadul mafrudaati as-salawaatu xamsu waajibaat fa alaykum bil muhaafazati alayha fi saari awqaat. Na ngeen ko wattu ci mbooleem waxtu mooy waxtu yi. Yàlla wax na ne xaafidu ala salawaati wa salaatu wusta wa qumu lillahi qaanitin. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu a'lamu ma tasnaun. Nee na tudd Yàlla moo gën moo mën a gis, wala zikrullahi akbar. Dafa am ko téye course di wér doo waa ji ne ko salaamaaleykum, mu ne ko gis nga gars yi bu ñu wér sax duñu wax waaleykum salaam. Mu fàttali ko aaya bi ne ko pourtant Yàlla laa doon tudd de, nga bëgg ma bàyyi ko di la tudd, wala zikrullahi akbar. Li ñuy def ñëpp mu ngi ci Alquran, mais seetoo ko. Bëri na ñuy contour te li ñuy contour mu ngi ci Alquran, mais seetuñ ko. Ni ki téye kurusam naan laa ilaaha illallah astaghfirullah, nga ne ko salaamaaleykum, mu ne la oo, nga dem gis nga gars yi de, Yàlla neen nañ fay nuyoo te mu ngi ni fayu ma. Pourtant li mu nekk moo gën li ko woo de. Alquran nag ko wax mu ne wala zikrullahi, tudd Yàlla, akbaru, moo gën a màgg leneen du dul loolu. Wa alamu anna xayra alxadisi kitaabullah. Na ngeen xam ne wax ji gën mooy wax Yàlla. Xayrul xadisi kitaabullah. Ku waxee Alquran déglu leen ko, ku waxee alquran moytu leen ay waxam su fekkee jëlewu ko ci Alquran. Wa xayrul huda huda Muhammadin, njub bi gën mooy njubu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Wa charal umuuri muhdasatuha, li gën a bon ci mbir yi mooy liñ créé. Wallahi bëri na borom alal yoo xam ne dañu leen a créé ay xadis. Xool ni ki bëgg ci moom dara, nga ne ko pourtant aaya nangam de yow la ci Yàlla di wax. Am na gis naa ay kilifa yu ko def di changé mooy Alquran yi ndax alal. Wa charal umuuri muhdasatuha, li gën a bon ci mbir yi mooy araayta la ñuy këjoo bi di ngay fenal diine. Aaya nga koy changé nu mu la neexee, xam nga ni lii taxu kaa wàcc, lii taxu koo jóg, waaye pour nga neexal waa ji il faut nga indi argument. Moo tax borom xam-xam yi bu ñu leen dugalee ci lu ñu leen war a dugal rek ñu def lu ñu war a def. Dafa am benn buur bu mas a ñëw Égypte lu yàgg, seet si président bi di jullit. Président bi oo ki nga xam ne moo am wàllu diine ji ne ko ñëwal nga tëddagal bi suñu gan gi. Xam nga def na erreur. Waa ji mu ngi tudd Tiitu la tudd, Tiitu. Waa ji ñëw, borom xam-xam bi jël microphone bi ne ko li gën ci li ñuy teralee mooy Yàlla li mu wax si Alquran, qaala innama utiitu. Xam nga baat bi utiitu daf koo jël rek ci maanaam ñëw na ci Alquran, mais du loolu moo tax. Mais gannaaw moom lii la jàng te dugal ko lu ñu xamut, muy ne ko noonu, mu ne ko li gën ci li ñuy teralee mooy ne si Alquran Yàlla tudd na sa tur ci Alquran, qaala innama utiitu. Xam nga lii problème la. Waa ji Tiitu la tudd, ñëpp di ko tàccu di ree parce que moom lim jàng rek dañ ko dugal ci lu mu xamut. Mu ne ko li gën ci li ngay teralee mooy Yàlla tudd na sa tur ci Alquran, qaala innama utiitu. Suñ benn borom xam-xam def na ko fan yële di jël Alquran di ko méngale yoo xam ne taxu koo jóg, Yàlla waxoo ko noonu. Wa kullu bidaatin dalala wa kullu dalalatin fi naar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bidaa yëpp réer la te réer yëpp ci neer la. Bidaa nag bu ñu ko waxee mooy loo xam ne jëlewuñ ko ci Alquran ak sunna. Wa alaykum bil jamaa fa man shazza shuzza bihi ila naar. Yàlla nee na maa ngi bëgg, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci làmmiñam nee na ngeen ànd ak mbooloo mi, ndax ku beru rek ëllëg yaay dugg safara. Fa alaykum bil jamaa, parce que boo gisee ñuy julli ci mbooloo di defandoor ci mbooloo, parce que barke mbooloo mi la ñu wax. Xam nga am na ku ñaan Yàlla, Yàlla wax ak moom mu ne ko li nga wax danaa ko def, mais bi ñuy wax moo bi ñu utilisé moom kenn la, mais boo xoolee Alquran def na ko innaka lan tastatia ma'iya sabran, parce que dugg ci mbooloo. Mais xoolal ka wax ci Alquran ne sa tajiduni insha Allah min as-sabirina, yow Yàlla da nga ma fekk ma bokk ci way muñ ña, Yàlla may ko mën a muñ. Moo tax mbooloo dafa am barke bu ci nekk, mbooloo dafa am barke bu ci nekk. Fa man shazza shuzza bihi ila naar. Wa axraja al-Buxaari fi saxiix an Abdullah ibn Umar ibn al-Xattaab qaala sami'tu Rasulallah yaqul buniya al-islaamu ala xamsin. Xadis Abdullah ibn Umar la ñuy tëjee.
Mu ne dégg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne islam de tabax nañ ko ci juróom, buniyal islaamu ala xams. Buniya mooy binaa, maanaam islam taxawal nañ ko ci juróomi mbir. Nga ne ko ban ak ban? Mu ne shahadatu an laa ilaha illa Allah, wax ne amul benn buur bu dul Yàlla, mais pas lisaan nag, wax ko te dëggal ko ci sa xol. Xam nga munaafiq yi waxoon nañu mais gëmuñ ko. Moo tax xol mooy affaire bi, parce que am na ay munaafiq ñu waxoon ne ashhadu an laa ilaha illallah, mais àggu ci seen xol. Moo tax ñu ne am na benn lumb boo xam mu ngi ci xoli doomu aadama, ci jëmmi doomu aadama, su baaxee lépp baax na, su yàqoo lépp baax na. Ñu ne ko nag mooy, mu ne xol. Xoolal bés penc, Yàlla mu ne laa yanfau maalun wala banuuna. Nga ne ko boobaa luy jëriñ? Nga ne alal du jëriñ, doom du jëriñ. Ñu ne ko Yàlla ne illa man ata Allaha bi qalbin salim, lu may ki ñëwal Yàlla ak xol bu sell. Moo tax bu ñu ne la islam tabax nañ ko ci juróom, nga ne shahadatu an laa ilaha illallah, li mu ci jub mooy nga wax ko ci sa làmmiñ, sa xol dëggal ko. Wa iqaami salaati moom lañ doon wax, ak taxawal julli juróom. Wa itaay zakat, ak joxe. Ñu bëri bàyyi nañ joxe asaka. Ñu bëri alal boo ko dencee at ba at. Wa itaay zakat, wa itaay zakat. Sénégal ñi fi am alal, buñ ko génne woon pauvreté jeex, buñ solidarité woon pauvreté jeex. Bëri na lu bëri loo xam ne borom alal yaa ci biir ne tëj compte yi France, tëj compte yi Italie, tëj compte yi, tëj compte yi ñoom kese rek. Mais ni ñu islam wax ñu dundee, buñ ko dundee woon ñàkk jeex. Wa sawmi ramadan, ak oor weeru koor, wa hajjil bayti, ak dem aji. Waaye nag liman istataa ilay sabila, ñeel ki nga xam ne attan na ko. Ibni aadama tatagaafalu bi dunyaaka wal ayyaamu tanaaka. Yow doomu aadama, yaa ngi fo rek te Yàlla mu ngi lay interdit fo gi. Wal qabru gaayatuka, sa mujjantal maa mooy xabru. Wa laxdu maswaaka, wa laxdu maswaaka mooy bant yooyu ñu lay defar rek, ci ngay mujj. Mu ne ñaari nit rek moo am, yonent bi mooy wax ak yow, mu ne fariqun fil jannati wa fariqun fi sair, ñii aljanna lañ jëm, ñii safara lañ jëm. Kama fi muhkami tanzil almustahil fi xaqi tabdil wa tazwir, fa tuuba li abdin basara bi uyubihi wa tadaraka qabla alfawaat. Nee na jaam bi gën mooy ki analyser boppam, mu gaaw retourner ci erreur yi njëkk muy passé. Wallahi dafay passé. Am na bés boo xam ne wala heure boo xam ne dootoo mën a jotu, dootoo mën a dellu ci li nga nekkoon. Wa arda rabbahu qabla xululil mamaat, nga fexe ba gërëmloo sa borom ci ay teggin, ci ay yar, ci ay teggin, ci ay yar. Foofu la ñuy tëjee xutba gi. Mu lay jàngal ne la bunt yi ngay fëgg yëpp nag, benn caabi rek mooy tax nga mën a dugg. Nga ne ko ban bunt? Mu ne la mooy teggin. Fal adab al adab yaa da saliki fa innahu baabu li kulli saliki. Bàyyi ko wax ca Ruhul Adab. Téere bi njëkk sëriñ bi njëkk a taalif, ñu ngi ko tuddee Ruhul Adab. Cheikh Amadou Bamba dañ koo convoqué, moo ruuyu ji tubaab bi, moo maam Cerno rakkam ne ko dénk naa la ñaari mbir, sëñ Mouhamed Moustapha ak sëñ Fallou. Bëgg naa nga defal ma ci ñoom ñaari mbir. Ñaari nit la ko dénk, ne ko ñaari mbir laa bëgg a defal ci ñoom. Mu ne ko lan, Mbàkke? Mu ne ko nañ am xam-xam, nañ am teggiin. Bu ñaari mënta am, nañ am teggiin. Déggal waxi sëñ bi de, mu ne ko bu ñaar yëpp mënta am, insister ci ñu am yar. Fal adab al adab yaa da saliki fa innahu baabu li kulli salik. Moo tax ñu bëree bëri li leen ñàkk loo seen mbir yi mooy ñàkk yar rek. Jàng yii ñu def, yar moo ko gën. Sëñ bi ne ko ñaari mbir yooyu, bu benn bi ñàkk na xam-xam bi ñàkk. Bëri na ko xam waaye mënta jëriñoo xam-xam parce que xam-xam bi am teg yar. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolal li ko Yàlla tegee fi ñuy tëjee xutba gi. Xoolal Yàlla di teg ne ko bàyyi na ay maamam, bàyyi na xam-xamam, bàyyi na géer yi, ne ko dëgg-dëgg wa innaka la ala xuluqin azim. Yonent bi Yàlla ne ko dëgg-dëgg rusuloo ma, parce que sa jikko rafet na. Dem nga Taayif, ñu xaañ la, nga muñ. Jël nañ sa alal, nga muñ. Xoolal contrat yi nga signé, ñu effacé sa tur, nga ànd ak yar ak teggin, nga taxaw ñu saaga la, nga muñ. Loolu mooy yar. Yar mooy li nga mënoon a faj nga bàyyi ko. Moo tax arab yi ne la yar mooy jàmm rek. Fi mu waroon a taal guerre yépp, ñu doyatal ko, mu muñ ndax teggin ak yaram. Boo demee ci siira def naa la daaw siggi sax xool nit. Moo tax teggin lu baax la. Yàlla ñu Yàlla may yar. Ya Allah ya Rabbi, wax yi ñàkk teggin ñuy dégg yépp mooy ñàkk yar rek. Ñi nga xam ne seen wax daf ñuy déranger, ya Allah ya Rabbi, Yàlla nga tëj seen làmmiñ. Ya Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may naweti barke. Ya Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan te yaakaaruñ kenn ku dul yow. Fëgguñ benn porte, porte yi bëri nañ, Waaye ñun dëdd nañ mboolem porte yi, taxaw nañ ci sa porte, ñu ngi insister. Yaa Allah ya Rabbi, yaa wax ne ud'uuni astajib lakum, Yàlla nga may leen. Yaa Allah, ñu ngi tàllal suñu loxo, Yàlla boo ñu toroxal. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla ñu dimbale bala ñoo sonn. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla ñu may réew moo xam ne réew yi jàmm lay nekk. Yaa Allah ya Rabbi, ku ñu nar a xañ jàmm ci wax wala ci jëf, Yàlla nga tëj làmmiñam. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla nga tànn ñi gën ñu jiite ñu. Yaa Allah ya Rabbi, ñu ngi lay ñaan ci barke àjjuma ji, ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke saalihiina ak saalihaat yi. Yaa Allah ya Rabbi, suñu assemblée bii ku ko mérité woon, Yàlla boo fa dugg. Yaa Allah ya Rabbi, yaa xam ki gën, Yàlla ñu ko tànnal. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla boo tasaare suñu mbir. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla boo tasaare suñu mbir. Yaa Allah ya Rabbi, Yàlla boo tasaare suñu mbir. Bi jaay Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wax nañu àjjuma ni nangu ñaan la, surtout fi imaam bi toogee, na ngeen ñaan Yàlla te ngeen óolu ne Yàlla dana ko nangu. اللهم إنا نسألك من خير كل عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ من شر كل عاجله وآجله ما علمنا. اللهم إنا نسألك. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغاء الوسيلة وحضنا على طلب درجة رفيعة له والفضيلة. أمرنا أمرا بدأ فيه بنفسه، وثنى بالملائكة قدسي، وثلث بالمؤمنين من جن وإنس، وقال تشريفا لنبيه وتكريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا، اللهم صيبا نافعا. اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك، واكشف عنا من البلاء ما لا يشفو غيرك. اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، اللهم احفظ بلدنا السنغال، وانصر حكومتها ورئيسها وشعبها، وأكمل لنا المشاريع بأيدينا يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم أمنا في أوطاننا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وهيئ لنا من أمرنا رشدا. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وأقم الصلاة.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.